Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daara jaar jaar mag ñi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Seen mbokkum taalibe Abdul Hakim Ndoye moo leen di nuyu te di leen siyaare, di fas yéene dellu siwaat ak yéen ci nañ ko baaxoo woon waxtu wu nekk, di tànn kenn ci mag ñi toppoon Serigne Touba, di waxtaane ak dundam ak lenn ci ay jaar-jaaram. Xam ngeen ni noo ngi ci weeru koor, tey jii di dimanche di juróomi fan. Juróomi fan ci weeru koor nag bari lool lu ci yoonu murit di fàttaliku, waaye tey ñu tànn kenn ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba, ñu di ko wax Serigne Nasir Lo, te ñu bari gën koo xam ci Serigne Siré Lo. Ndax xam ngeen ni juróomi fan buñ ko waxee xel yépp dem ci Sànnusi ak koor ga fa Serigne Touba woore woon, ànd ko mboolem waa Sànnusi. Loolu tax na nag ñu bëgg a waxtaane jëmm ji nga xam ne moom la Serigne Touba gane ji woon foofi ca Sànnusi, tam bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba, ñu di ko wax Serigne Siré Lo. Serigne Siré Lo mi gane àdduna dëkk bi ñuy wax Sànnusi. Sànnusi nag wax nañ ne maamam di tudd Moxtaar Xujja Daraame moo ko sanc. Sànnusi goog yi fa la Serigne Siré Lo gane àdduna. Wax nañ ni mook Serigne Touba seenub gane àddina sorewul. Serigne Siré Lo mi ngi bokk ci ñi njëkk a jébbalu ci Serigne Touba ca Mbàkke Kajoor. Bi Serigne Touba demee ci géej gi itam atum 1895, keroog bi Yàlla dogalee tukki bi jeex 1902, Serigne Touba wàcc Ndakaaru dem Ndar, jóge fa ñëw Louga, ak si fa talaata benn fanu koor ga, am fa àllarba ak alxames, ajjuma ñeenti fani koor ga la Sëñ Touba xëy di waaj ngir war a dem. Mboolem taalibe yi nekkoon ci réew mi wax nañ ni ñoom ñëpp keroog fekk nañ Sëñ Touba Louga. Keroog kilifa yu bare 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 bari dañoo indi seeni fas waajal ko ba mu baax ngir bëgg Serigne Touba buy dem war ci seen fas yooyu. Waaye keroog bi Sëñ Touba génnee la daldi wax ni ana xaamar Sàmb, ñu daldi koy wow mu ñëw. Sëñ Touba ne ko ana saw fas, ndax sama borom digal na ma ni moom laa war a jëfandikoo. Wax nañu boobee nag fekk na fas wa ma nga tuddoon Ridallaahi, tombeeg Serigne Touba jóge ci géej gi am ngërëmul Yàlla. Loolu moo tax mu ni sama borom jox na ma ndigal ma war ci fas woowu yi tudd Ridallaahi, te mooy fasu xaamar Sàmb. Serigne Touba war ca fas wa, ñu dal di dàq wuti Sànnusi fa Serigne Siré Lo. Sëñ Touba ni mbooloo ma foofee ma jëm falaa fas yéene woore li des ci weer wi. Wax nañu keroog la Sëñ Touba gonte Louga ànd ak mbooloo mi wuti Sànnusi. Keroog bi jant bi so lañ agsi dëkk bu ñuy wax bari jàmm Siise.
Fanaan fa ba ñu xëyee suba ca juróomeelu fan ba lañu wuti Sànnoosi, mu tombeek bisub gaawu juróomi fan ca koor ga. Keroog wax nañ ni bi Sëñ Tuubaa agsee Sànnoosi dafa laaj kër Sëriñ Siré Lo, waaye am na koo xam ni dafa amoon yéene ci sëñ bi ba tax mu bëgg a wutal Sëriñ Tuubaa ab dal. Sëñ Tuubaa ni ko ana loo ci jublu? Mu ni ko Siré de daa mel ni këram dafa xaw a ràpp, mu bëggoon laa yóbbu nag foo xam ni kër ga ràppul. Sëñ Tuubaa ni ko Siré Lo de bu kër ga ràppee itam sama borom subhaanahu wa taala xamal na ma ne ab xolam sàkketu na. Wax nañ ci biir loolu nag la daal di am ku daw dugg biir kër Sëriñ Siré Lo wax ko ko ni sëñ Siré Lo am na ku waru fas ànd ak mbooloo mu bari sol yére yu weex tàll di la laajte, ma nga taxaw ca pénc ma nag waaye yow lay laaj. Wax nañ ni bi ndaw loolu duggee wax loolu sëñ Siré Lo daal di génn. Wax nañ ni bi mu séenee Sëriñ Tuubaa rek dafa àgg suuf, ay tànkam damm, mënatut a dox, mu raam wuti ku tedd ki. Keroog bi mu raamee ba agsi ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa xool ko muuñ ni ko Siré ana foo may dalal? Moo tax sëñ Siré Lo daana wax ni ana foo may dalal jëma Seex Ahmadu Bamba wax def na ci man bànneex ak mbégte moo xam ni nee na bis pénc de dafa Yàlla dige ca aljana bari na lool, waaye maa ngi xaar ba keroog may gis lu gën a neexe lu mel ni baat bi ma sëñ Tuubaa wax te mooy Siré ana foo may dal. Bi loolu amee nag sëñ Siré Lo daal di ànd ak sëñ bi dugg ak moom ci biir kër gi ngir dalal ko. Keroog wax nañu sëñ Siré dafa génnum néegam jébbal ko sëñ Tuubaa, ñu defar néeg ba ba mu àgg, mu daal di tàmbali di ganale Sëriñ Tuubaa. Sëñ Moussa Ka ba mu koy junj ci ay wayam loolu la wax, nee na nganub Sëriñ Siré ga fi Sànnoosi mënee su ko xibaar si waa Aroosi. Muy ngan koo xam ni kon loo xalaat ci ay kiimaan ak i xiiwal ak i bernde lépp sëñ Siré defal na ko sëñ Tuubaa. Muy ngan gu yéeme woon lool, bari woon ay xéewal lool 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 lool. Waaye la gën a neex ca ngan ga itam moo di ñu bare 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 bari ci seex yi foofee ca Sànnoosi ba sëñ Tuubaa dalee, ñu bari fa lañ jébbaloo ci Sayxul Xadiim. Bokk na ca ka gën a siiw ca ñooña Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi, boroom xam-xam bu mag boobu doonoon ko ragal Yàlla, bokkoon ci mag ñi toppoon sëñ Tuubaa, Sànnoosi la jébbaloo ci sëñ Tuubaa. Kon loolu wane na ni Sànnoosi dëkk la boo xam ni dëkku tànneef la, dëkk bu sëñ Tuubaa bàyyi woon xel la. Moo tax dañuy wax ni Sànnoosi am na ay ngëneeli boppam yoo xam ni néewaana benn dëkk bu jagoo ngëneel yooyu Sànnoosi am. Am na lu tolloog 13 ngëneel wala lu ko jege yoo xam ni bokk na ci jagle yi ko sunu borom jagleel Sànnoosi. Bokk na ca ngëneel yooyu ba ci jëkk mooy wàcc gi fa Sëriñ Tuubaa wàcc, sax fa, woore fa ba weeru koor wa jeex, ginnaaw bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi. Te xam ngeen ni sëñ bi niñ ko waxe fi mu jaar yépp am na ñoo xam foo xam dafa yendu, yii barab mu fanaan fa, yii mu gonte fa, yii mu xëye fa, yii mu njëloo fa. Waaye Sànnoosi moom juróomi fan dafa ñëw ca weeru koor ga, fa la Sëriñ Tuubaa nekk ba ni ñu waree. Kon loolu benn la ci ngëneel yi nga xam ni sunu borom jagleel na ko Sànnoosi. Ñaareel ba ki mag ci sëti Sëriñ Tuubaa yi ñu di ko wax Sëriñ Muudu Baara Mbakke, Sànnoosi la gane àdduna. Kon loolu bokk na ci ngëneeli Sànnoosi. Bokk na ci ngëneeli Sànnoosi itam Sëriñ Tuubaa yabaloon na fa Cheikh Mouhamadul Amin Baara Boole ko sëñ Siré Lo, la tax mu yabal ko fa ak la tax mu boole ko sëñ Siré Lo itam, loolu sëñ Tuubaa rek ko xam, waaye bokk na ci ngëneel yi Sànnusi. Bokk na ci ngëneel yi Sànnusi itam, néeg Sëriñ Tuubaa ba ma nga fa, lenn ci ay bagages yi sëriñ bi itam boo demee danga ko fa fekk, te loolu néewaa na dëkk yu ko amul, suñ borom jagleel ko Sànnusi. Naka noonu itam daqaar ga Sëriñ Tuubaa daan jëfandikoo ba mu fa nekkee, nga xam ni sëñ Siré Lo daqaar la daan wutali sëñ Tuubaa bu ñëwee di ko jàmb fa mu ko daan sotti, dafa sax ak daqaar, daqaar ga ma nga fa ba léegi. Loolu itam bokk na ci ngëneel yi nga xam ne suñu borom defal na ko Sànnusi. Ndox ma Sëriñ Tuubaa daan jëfandikoo itam ma nga fa Sànnusi ba léegi, mu ngi ci loxoy njabootu sëñ Siré Lo. Yàlla dimbali nañu ndox moomee barkeelu nañ ca, daqaar googee dem nañ fa, néeg boobee itam dem nañ fa ba siyaare ko. Waaye loolu lépp day wane ni Sànnusi sunu borom jagleel na ko ay ngëneel. Bokk na ci ngëneel yooyu nga xam ne Sànnusi am na ko itam, fa Sëriñ Tuubaa daan jullee julli juróom di fa naafila weeru koor ga, foofee jamonoy Sëriñ Saalifu Mbàkke ci la ko Sëriñ Saalifu joxe ndigal nu tabax ko def ko jumaa ju yaatoo yaatu. Ba léegi boo demee da nga fa fekk jumaa jooje. Jumaa ji foofee fa la Sëriñ Tuubaa daan jullee julli juróom, fa la daan naafila ba weeru koor ba jeex. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne itam Sànnusi am na ko, wax nañu fa Sëriñ Tuubaa jullee woon korite, barab boobee ma nga fa ñu defar ko di ko siyaare, muy barabu siyaar. Loolu itam néewaana dëkk yu ko suñu borom jagleel te defal na ko Sànnusi. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne itam Sànnusi am na ko, wax nañu doj wa Sëriñ Tuubaa daan jàppee di ca teg ay tànkam, tànkam yu tedd yooyee, doj woowee ma nga fa ba tey, moom it ñu koy siyaare foofee. Yàlla dogal na itam dem.